Ne ñëw nañ fii di leen soññ, di leen sant, ndax Rasulullahi dafa waxoon ne aljaar xabla daar, bala ngaa tànn fi ngay dëkk dangay seet ñi ngay dëkkal. Kon yéen itam yéen am tawféexi suñ borom tànnal leen ngeen dëkk ak Serigne Touba di yeexantoo fii ci dëkk bi. Bu ngeen wëlbatikoo nag sant Yàlla, sant Serigne Touba ci tawféex ji nga xam ne defal na leen ko, ba tax bi Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké yëkkatee liggéey bu rëy bii nga xam ne ku fi dikk da nga gën yéemaat Serigne Touba, ngir xam ne Serigne Touba mbiram waxtu wu nekk kanam rek lay jëm. Ndax ku fàttaliku ci way juróom yu tedd ya tàmbalee ci Cheikh Mouhamadou Moustapha ba muy yëkkati raay bi di ko indi Touba ngir bëgg taxaw jumaay Touba, ñi ëpp ci nit ñi dañ ko doon wax ne ko ten koo wàññi ndax jamono neexul, ndax dañoo nekk ci crise. Tàmbalee ko ci Cheikh Ibrahima Fati sax laa tàmbalee, Serigne Saliou daana ko nett lu bare bare bi ko Serigne Touba sante kaw bi ci Darou Manane ne ko defar ma ko sàkkiti weñ ak nam ko nam bëgg woon mu mel ni. Am ñu ñëw ne ko dangaa war a wax ak sëriñ bi mu soppil la ndigal, ndax fii jamono toll da nit ñi amatuñ dara ndax dañoo nekk ci crise. Bu ñaareel ba itam bu fekkente ne dajale nga li nga ko war a defee sax matériel amatu ci réew mi, ndax seng ñëwatut, xont ñëwatut, ndax booba ci guerre bi lañ nekk. Kon jàpp naa ne waxal ak sëriñ bi Cheikh Ibrahima Fall ca pëseef ba ak dogu wa ne leen néew ma xaw ma Serigne Touba, néew ma xaw ma seng de, waaye yéen itam xamuleen Serigne Touba, ndax Serigne Touba du santaane mukk lu dul am te du ma sant mukk lu dul def. Yàlla def na ba liggéey ba àggee, Serigne Saliou nee na lu ca ne rek ay tono ci des, mooy pont yi ak seng yi ak lépp. Kon liggéey Serigne Touba noonu la demee. Cheikh Mahamadou Moustapha bi muy tàmbali jumaa ji ñu bari dañ koy wax naan ko wàññi leen ko, wàññi ko, waaye boobu xamoon na fi mu jëm, xam na Serigne Touba, xam na fi mu jëm. Ba Yàlla def xam ngeen ne bu dajewutoon ak guerre bi jumaa yi dana àgg ci ak nekkam. Ak Cheikh Mahamadou Fadil moom itam xam ngeen bi mu agsee fekk na guerre bi door a jeex, jamono ji naqari lool, waaye dégg ngeen kàddu yomb waxoon. Yàlla def suñu borom jeexal lépp, mu somb jumaa ji yëkkati ko ak dëkk bi ànd ko taalibe Serigne Touba yi ba mu jumaa ji àgg ba mu ubbi ko. Seen Cheikh Abdoul Ahad Mbacké ba mu ñëwee itam xam ngeen ne fi ñu toog tey fi dikk da nga xam ne la maa ko ndax lii mat 1 kilomètre ca yooyu jamono ëpp fanweeri at, xam ngeen kooku gisinam tuuti te waxtaan ba mujj wax ak taalibe Serigne Touba yi waxoon na ci lu am solo, neewoon na man mii di wax ak yéen xam naa at mi melut nam at war na wax ne mbayam daaw 60 million ma di ko ci liggéey Serigne Touba ren 13 million, xam ngeen ne sore na. Ma ne waaye teewul ma xam nag ne mbay mu nangu xol yu nangoo ko gën a wóor, te xol yi nangul nañ Serigne Touba te duñ ko gàntal. Kon ñoom xam nañ ne lam ko daa waxe moom rek liggéey Serigne Touba li ci am solo mooy façon gi, waaye na muy fexee ba mu am nag moo koy defal ko. Cheikh Abdoul Khadim Mbacké ñëw xam ngeen ni yàggu fi. Bi Cheikh Saliou Mbacké ñëwee itam gis ngeen somb yi mu somb mooy ci jumaa ji, àggale woon daara ji, assainissement bu ñu defoon ci dëkk bi ba ci Xelkom, lenn lu ci ne doy sëkk sëkk aw sëmb ba ku ci ne booy tàmbali, ndax xam ngeen ne 40 kilomètres nga jël ko toj ko defar ko ba mu nekk ay dëkk nit ñi di ko jëriñoo, moom jëriñoo ci dara, lépp ak Serigne Touba la ko def. Kon xam ngeen ne ñoom xam nañ Serigne Touba ba suñ borom def nag doomi Serigne Touba di yax ci kaw suuf. Mbirum Serigne Touba nag Serigne Touba da ko yoral boppam lépp. Waxoon na ne sama dëkk bi, sama yoon wi, Sama njaboot gi, sama xasida yi, doone lu ma ci kenn dara, maa ko téye sama bopp. Sëriñ Amsatu Jaxate la ko waxoon. Moo tax bi nga xamee doomu Serigne Touba nekkatu fi itam, Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké ñëw taxawee taxawaay bu mat sëkk ba ñëpp jaaxle gi ñu amoon ak tiitaange ji, kenn ku ci ne sam xel gën a dalaat, sa yaakaar gën a dolliku, ngir xam ne ku fi nekkee Serigne Touba rek, Serigne Touba daan la tànn nga mate ko sëkk. Moom itam 3 at la fi am, waaye def na fi liggéey boo xam ne kenn fàttewu ko, muy ci diggante ay tëli, diggante ay forage, diggante leen def ci jumaay Serigne Touba yi ak yeneen somb yu bare bari yoo xam ne def na ko fi ba tax kenn fàttewu ko. Cheikh Sidi Mokhtar ñëw, moom itam bi mu dikkee xam ngeen ko ca dogu ga moom it ak gëm Serigne Touba ga. Xam ngeen ne sombam yii ku gëmul Serigne Touba, xamoo Serigne Touba, doo ko ñëwee def. Te booba jamono ji xat na, ndax ñi ngi waxaat ne crise bi dafa tàmbali. Mu somb ci jumaay Serigne Touba ji liggéey boo xam ne ku romb sa xel dana dem ci moom, jëfam dootu fa wëlbati ko itam liggéeyal Serigne Touba ca Ndakaaru, jumaa jee nga xam ne ren jële ko Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké ubbi, muy somb wu rëy woo xam ne wenn lenn lu ci ne doon na sëkk aw somb. Yemu ca kër Serigne Touba gi ci Darou Marnane, ñëpp gis nañ nam ko def. Fii itam mu amoon yéene fas ko yéene def, waaye suñ borom ku ne ak lam dogo ci yow, Serigne Touba yi ku ci ne ak lam la liggéeyloo. Kon ñoom ñëpp itam ñu leen di ñaan suñ borom dolli seen leer taa suñ ci barkeem. Ñoo xam ne Serigne Touba képp ku mu fi teg rek mate na ko. Ba Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké ñëw, ni ma ko doon waxee barki démb rek, képp ku fi mas a nekkal Serigne Touba mu jaay léppam, nanguwut am xalaat, nanguwut am gisin, léppam mu jël ko jébbal ko Serigne Touba. Ki fi nekkal Serigne Touba itam ñëpp kenn ku ci ne maa ngi fàttaliku biig maa ngi koy wax, nekk na moom ci liggéey bu 10 at diggante Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ak Cheikh Sidi Mokhtar, waaye mosuñ maa yónni ci moom, ndax li ci ëpp man la dem ci seen diggante, waaye mosuma yónni ci moom mel ni mbir ma dem Cheikh Mouhamadou Mountakha wax ne xalaat naa ci nangam. Te Yàlla def na ku ko xam ku ne xam-xam xam ni mu xam kenn ëpp ko xalaat, waaye lépp rek ak dogu ak doyloo Serigne Touba moo tax mu def ko. Ba suñ borom def Yàlla def ne ci jotaay bi Serigne Touba bi te mate ko sëkk rek ci lenn loo xam ne lépp loo xam ne lu ñu yaakaar ci kilifa rek suñ borom def ko ci moom. Mu somb somb wu rëy yi nag, xam Serigne Touba, xam ne Serigne Touba lépp loo xam ne bëgg na ko rek suñ borom dana ko defal. Ndax 37 milliards day mel ne Serigne Touba lu mujj agsi ci mbiram rek day gën a kawe, ndax moo ko waxoon. Ndax ba ko Cheikh Mouhamadou Mountakha yëkkatee, ku xamutoon kat da nga tiit wala nga am jaaxle, waaye ku ñëw ci barab bi tey ci diggante daaw ren da nga xam ne taalibe Serigne Touba jàmbaar lañu. Cheikh Mouhamadou Mountakha mi ne ci suñ kanam nag moo jiitu amul dogu xam Serigne Touba, lépp lu ko taalibe jox mu defal ko Serigne Touba, nit ñi seenam xel gën a dal, seen yaakaar gën a dolli. Kon nag bañ agsee ci liggéey bi tey, yéen ñi nga xam ne yéen la dénk liggéey bi, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal ci barke Serigne Touba, Yàlla suñ borom defal leen ci ndimbal, defal leen ci tawféex. Ndax jëf ju toll nii kat ko am tawféex, ndax Serigne Touba dafa waxoon ne yéen taalibe na ngeen sant Yàlla bu baax, ndax ëpp leen, yeesu leen, gimiñ jàpp leen. Bu ngeen ëppoon damay ñëw ba dem ngeen door a ñëw, bu ngeen yeesoon itam da ngeen di ñëw ba dem ma door a ñëw. Gimiñ jàpp leen itam ndax da jëw leen man ba noppi ñàkk maa nangul. Kon yéen itam na ngeen sant Yàlla, ndax bu leen Yàlla defalee tawféex ngeen dëkk ci dëkk bi, ñenn ñi seen waajur néew fi di liggéey Serigne Touba, ku mel ne Serigne Khadim mi doon wax léegi, wax na wax ju am solo, waaye ku xam baayam xam ba siif ma taxawaay bu la bett. Ñenn ñi itam àdduna dox bañ toxu si ñëw ci dëkk bi, kum ci mën a doon rek tawféex la ju leen suñu borom defal, ndax dëkk ak Serigne Touba kat tawféex la, ndax foo xam ne foo ku yaakaar Serigne Touba boo fi bàyyi ko bëggoo ñu yóbbu la fenn fudul fii, bu la suñu borom defalee tawféex nga dëkk ak Serigne bi te Serigne Touba fàggul la ci dëkk bi Loo xam ne lépp loo bëgg mu yomb, loo jaay mu jar, loola lañu ci war mooy delloo Serigne Touba njukkal. Delloo Serigne bi njukkal nag dara jiitu ci lii bokkoon ci ay naalam, mu fas ko façon ko yéene Serigne Mbacke Bousso bind ko, njabootam gi fi ne woon yëpp it fas ko yéene tàmbale ko Cheikh Abdoul Ahad ba àgg ci Cheikh Mouhamadou Mountakha, suñ borom def mu nar a sottee ci loxoom, yàlla na àgg ba mu ubbi ko te ni mu ko bëggee rek mu amee noonu. Kon bu ngeen amee tawfeex mu sas leen ci sas wutoon nii te yéen a ñëw sàkku si ko, mu jox leen ci ndigal, wax leen kàddu yu soññe yu rëy yam leen wax. Kon la ci des rek mooy jom ak yitte, te xam naa ne am na ci, ndax tàmbaleegu leen te li ngeen dajale mën naa sori ci liggéey bi. Kon nag rafet nañ njortu ci ne ni ngeen ko tàmbalee ak ni ngeen ko bëggee rek dana demee noonu. Kon nag yàlla leen ci Yàlla defal ndimbal, defal leen ci tawfeex, defal leen ci barke, ba gën a barkeel seen liggéey bi yéen ñëpp, ba kenn ku ci lam ci yéene jëf moom kàttan mën ko cee jëf te dara bañ koo gàllankoor, te seenum xel dal ci bu baax nag, te seen jot rafet ci, ngir xam ne Serigne Touba dafa waxoon ne bi mu nekkee ca géej ga da doon sonn lool ci def fàggul taalibe yi xéewal. Mujj suñu borom xamal ko ne ko looy fàggul taalibe yi ci xéewal de nañ leen ci booleel méccam commerce, ndax mooy xéewalu mujj jamono. Serigne Touba wax ne ma daal di bind ne a'addani jannati adnin tajri min tahtiha al-anhaaru mahil hijri. Nee na bi ma ko waxee nag xéewal yi daal di sotti ko lool bari ak mbewte tàmbalee dugg nit ñi, ñu di ko def fu ñu ko war def. Nee na ma am ci jaaxle lool sama digg sama borom, ma laaj Yàlla suñu borom ne ko lii de damaa xamul lu ko waral. Nee na suñu borom xamal ko ne ko dangaa bindoo ne a'addani jannati adnin tajri min tahtiha al-anhaaru mahil hijri, looloo waral mbewte gu dugg leen. Serigne Touba nee ko ne ko nu may def, nee mu ne ko soppi noon gi ak laam. Serigne Touba soppiwaat noon gi ak laam, wax ne a'addali jannati adnin tajri min tahtiha al-anhaaru mahil hijri. Mu ne ko kon xéewali dana ñëw te ak mbewte dootu na tàbbi. Kon yéen itam na ngeen rafet njort te xam ne ci biir ñaan gu tàbbi ngeen bokk. Te Serigne Touba waxoon na ne sama mbir mii kat suñu borom xamal na ma ne Cheikh Issa Diène da ko waxoon haza atauna famnun aw amsik bi xayri hisaabin. Kon loolu lépp pàggute fi Serigne Touba la. Kon ñu ngi ñaan bis bii nga xam ne bisu barkeel la, bokk ci bis yi ñuy dàkke guddi Laylatul Qadr, Cheikh Mouhamadou Mountakha jox leen ko. Ba ca desaatit mooy bis bi nga xam ne ak Cheikh Ibrahima Fall, maam Cheikh Ibrahima Fall mi nga xam ne ku jariñu ci Serigne Touba rek ci moom la ko Yàlla jaarale. Bis bi la dajewoon ak Serigne Touba. Kon na ci xel yi yëpp dal, njortu yi rafet ci, te xam ne lii rek ab tàmbali la boo xam ne bu liggéey bi àggee itam jàpp leen ne ni ngeen nosoo ak ni ngeen organisé wu ak ni ngeen war a liggéey di Serigne Touba waxtu wala door a jot ngeen gën koo xam, waaye doonu liggéey bu jeex, ndax jaamu Yàlla moom li fi yaa ngi ne ci kaw suuf rek suñu borom da koy waral ci yow. Wa'bud rabbaka hattaa ya'tiyakal yaqiin. Liggéeyal Serigne Touba itam ku koy def ku ne sa bopp nga koy defal, ndax Serigne Touba waxoon na Serigne Massamba Diouf Samb ne ko Massamba, mu ne ko Mbacké, mu ne ko mbaa xam nga ne ak Daam Sall la, Daam Sall mooy denc ko ay, mu ne kon de Mbacké ñu fas yéene doone lantinoor rek. Mu ne ko loolu de képp koo xam ne def nga ko buñ demee ba fa nga xam ne kenn mënu faa amul diw, danaa yëkkati la nga ma joxoon ne sa diw gaa ngi. Kon li ñuy defal Serigne Touba lépp nañ xam ne ndénkaan la. Moo tax Cheikh Abdoul Ahad Mbacké daa wax ne man de nit ku ma jox addiya du ma ci gërëm kenn, am dencal ma rek la. Nee na buñ la dee jox addiya te doo joxe addiya, yaa ngi mel ne ku yoroo waxandew gaal, ku fóot ay yéreem ba mu set mu jël ko ne la dencal ma, nga def ko ci walisu ba mu fees. Nee na bu demee ba yaakaar ne ba fe walisu fees nag nga yaakaar ne am ngay yére, yaa ngi nax sa bopp. Buñ demee ba àgg ca bisub daje ba, nee na ku ne laajum mbubb nga yëkkati ko joxe, bu fekkutoon nga dugal sa mbubb ci biir boobaa keroog da nga am kersa. Kon nañ xam ne jëf ci Sëriñ Tuubaa yi noonu la demee. Kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.